Maaleykum mbokk yi safoo GP TV Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñi nga xamante ni ñooy safoo di bëggee site bi nga xamante ni mooy GP TV Sénégal, doon site bu baax bi nga xamante ni moo nekk fii si diwaanu Tivaouane. Tey nag waa GP TV Sénégal ñoo amoon benn waxtaan bu ñu bëgg a defal ñi nga xamante ni ñoo dëkk fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Defe naa ni kenn dootul présenté fii. Boo gisee fond bi sama ginnaaw, xam ne ñoo ngi station, waaye te dañoo bëgg a dikk ngir waxtaan ak askan wi si li nga xamante ni jot na fi xew fan yi passé, muy élection yi. Élection yi nag doon mbetteel juddu si fi nga xamante ni mooy diwaanu Tivaouane, ndaxte kenn amul woon yaakaar ni Yewwi Askan Wi gën a gañe fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Tey nag dañoo waxtaan ak askan bi ngir bëgg a xam lan moo tax ñu voteel Yewwi Askan Wi, ngir bëgg a xam it tamit lan moo tax ñu def li nga xamante ni mooy ñu bàyyi fi Benno Bokk Yaakaar, te Benno Bokk Yaakaar amoon yaakaar lool lool si askanu Tivaouane. Loolu la ñu bëgg a xam. Mbokk yi si GP TV Sénégal, da ngeen ñu topp nag, ñu xool askan wi naka la ñu toogee, waaye it lan la ñuy wax si li nga xamante ni moo xew si Tivaouane. Sama cadre Galaye Diaw, maa ngi lay nuyu baax baax, di la sant.
D'abord maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa GP TV, seen internet yëpp, ñu leen di seetaan, di leen safoo, di wax ni yéen a ngi def liggéey bu remarquable. Tivaouane ñëpp seede nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Kon vraiment félicitation ci job bi. Te Yàlla def ma dajeeg yéen nag, ngeen kidnappé ma quoi, ndax jàpp noonu naa ni du ma tax dajeeg yéen. Mais bon, vous êtes mes frères te Tivaouane ñoo ko bokk. Wax nga ko léegi, élection yi. Waaw, moi je pense que nii la mënoon demee, parce que ji nga Benno Bokk Yaakaar, lépp lu leen war def nañ ko, mais sanction bi, les responsabilités sont partagées. D'abord damay commencer ci au niveau local. Tey jot na ñi nga xam ne ñooy autorités yi fii représenté état, ñu xoolaat seen doxalin, maanaam gën a privilégié campagne de jeunesse, parce que ndaw moo yorum réew, ndaw moo yor doole, mag moo yor xel, ñoom ñu yor koom-koom. Comme ñett yooyu yëpp da ngeen war a boole. Mais soo privilégié borom xel ak ki nga xam ne moo yor koom-koom, muy moom, nga bàyyi xale yi, te xale yi ñooy waat sur le terrain, day doy waar. Ñoom tey ji échec bii, ni ma ko tuddee, du ma ko tuddee échec, mën naa ko tuddee échec aussi, mais man ci man, pour man, campagne de jeunesse bi ñu waroon def dëgg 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 moo des, parce que beneen camp bi, seen jeunesse, taxawaay bi ñu am ak détermination bi ñu am, ñoom bu ñuy privilégié woon seen jeunesse ci noonu, jox leen yenn yenn responsabilités yi, gën leen a gëmal seen bopp, yaakaar naa dinañ mën a taxaw nekk face, parce que publicité la, wax la, campagne la, te ñoom ni ñu ko doon defee, ko am confiance pour def ko, ñoom bu ñu mayee confiance seen jeunesse, ñu mën koo def. Mais malheureusement, bon, du ma taay di ko wax, man su ma wax toujours ci jeunesse bi rek laay waxee. Il faut que lii dañ ci war a tirer leçon, xam ni affaire bi ko ndekete jeunesse bi la ñu war a privilégier, parce que 77 % population bi léegi jeunes yi la, te ñooy voté ji. Kon nañ leen gën a privilégier. Beneen bi, suñu yaakaar mënul tas. Xam nga lu tax suñu yaakaar mënul tas? Parce que tout simplement élection la ñu wax, te chaque élection il faut que mu am ku gagné ak ku ñu gagné.
Mais Babacar, yéen amoon ngeen yaakaar bu baax a baax, ba tax seen campagne sax da ngeen naan di ngeen gagné, mais da ngeen a bëgg a gagné, gagné boo xamante ni amul benn warante bi ci Yàlla.
Waaw, mais mënoo wuti ndam naan dañ may gagné. Booy dem ci làmbu jakee, da ngay dalal sa xel supporter ni maa ngi dem jëli, mais soo ñàkkee da nga naan ni la ko Yàlla gisee woon. Waaw, foofu moom loolu laa la fay tontu rek. Mais gëm-gëm bi ak yaakaar ni dañuy dem jëli ko, loolu daf fi nekkoon, parce que loolu la ñu gisoon, loolu la ñu gisoon en fait. Mais nag li ñuy wax rek, électeurs yi ñu ngi ci kër yi, te nit yi léegi dañoo yeewu mentalement, kenn mënatu leen jéem a nax wala nga def yenn yi. Ñoom li leen war dañ ciy nekk, nga def lu la war, mais s'il s'agit de sanctionner, ñoom dañuy ñëw taxaw sanctionner. Te sanction boobu nañ ko wax noonu la demee. Les gens ont sanctionné. D'abord sanctionné nañ suñu autorités yi fi nekk ñoom ñëpp. En plus sanctionné nañ ki nga xam ne mooy le président Macky Sall. Loolu moo feeñ ci élection yi, te lii di xeeñ ñi nag, waaw.
Waaw, beneen bi mooy ànd bi nga xamante ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Mamadou Diagne Sy Mbengue, Demba Diop Sy, Yaya Diallo ak ki nga xamante ni mooy Abdou Ndéné Sall, Seynabou Gueye Touré ànd nañ ko Tivaouane. Ñu bari nag ànd boobu noonu xaw nañoo def ay temps, parce que dañoo jàpp ni ànd bi ñu ànd nekkul dëgg si ñoom. Ba tax na bi affaire yi amee, gis naa ñu bari dañ naan lu nekkul dëgg du yàgg. Loolu ban jàngante si yow?
Waaw, dëgg la, loolu baatu olof la, mais du Olof Njaay lépp lu mu wax rek dañ ko war a approuver. Am na loo xam ne dañ koy seetaan, ndax yaakaar naa ni xam nga lu am importance, quelle est la quintessence, mooy l'essentiel. Ñoom def nañu tout ba ku nekk bàyyi nga say sa lenn pour ñu jiital intérêt Tivaouane. Ñoom ñu regroupé wu, ñoom nekk autour de l'essentiel. Dem nañu wuti nag. Bon, am nañu, amuñu, du essentiel. Essentiel mooy le fait que ñu booloo, te ñu ngi ñaan en tant que jeune ñu gën a téye loolu, gën ko consolider, gën a booloowaat, dem wuti, parce que ci kanam li ci kanam moo dàq. Te yaakaar naa ni loolu ci lañ gën a mën a liggéey, te liggéey bi léegi la, mais surtout ñu jëmale ko ci jeunesse bi.
Mais nga yaakaar ne booloo bi dina wéy, dina continuer?
Bon, donnons le temps, ñu bàyyi temps bi mu jugé, mais am naa ci yaqin ak gëm-gëm que ni dina dem, parce que jamono ji ñoom bu ñu xoolee ni mu demee, xam nañu l'union fait la force. Ku ci dem yow kese wala nga dem d'une manière dispersée, après tu vas payer des pots cassés, parce que l'erreur politique se paye cash.
Ok, merci beaucoup. Looy tàggatoo?
Waaw, di leen remercier waat GPTV, di wax Tivaouane ñu bàyyiwaat xel jeunesse bi, ngeen gën a jàppaat, parce que Tivaouane ñoo ko moom, ñoo koy defar, kenn duñu ko defaral. D'abord defar bi ci ñun lay commencé, suñu bopp, mu jëm ci mbedd mi, ñëw ci suñu autorités yi, ndaw ñi, autorités yi gën leen a joxaat encore une fois gëdd ndaw ñi, parce que ndaw ñi ma gis nii am nañ fulla, am nañ personnel, am nañ fayda. Bu ngeen leen joxul gëdd it, ñoom ñu ñëw taxaw jàkkaarlu ngeen, te su boobaa nii mu demee nii rek noonu lay demee waat. Kon maa ngi leen di remercier.
Waa sëñ bi, boo ma laajee loolu dama ciy kontaan trop, ndax tey doon nañ élément Diop Sy boo xam ne dañoo attaché wu ci moom de trop. Amoon nañ yaakaar nag trop ci élection yi que ni Macky dina ko jël. Diop Sy tamit lépp loo xam ne bëggoon na ko ci Tivaouane dina ko atteindre. Yaakaar nag moo tas, parce que Tivaouane moom, maanaam li mu ko mën a waxee rek mooy dañ ñoo wor. Du question que ni danoo mere Diop Sy, danoo mere Ablaye Ndiaye Ngalgou ou bien non, non, c'est juste que fan dali ji foofu la gars yi bëggul. Te Sénégal xam nga ne suñ xasee ba doyal ci dara rek, muy Macky Sall, mun xasee ba doyal ci Macky Sall rek, bon, dañuy lépp loo xam ne rek dafa taq ci Macky Sall dañ koy puus. Tey mën naa ne tey Diop Sy bu jëloon yoonu boppam, Yàlla xam na ni day am dara. Mais ndax xam nga rek jeune Sénégal bu nee bëgguma bëgguma, bu nee bëgg naa bëgg naa. Mais man de wax fa dëgg Yàlla dama am déception bi ma nekkee ci salle bi. Bu ndee bon calculer, ñu xool kan moo ëpp, comment dire, nombre de vote bi, su nee Yewwi Yewwi Yewwi, mujj gi dama teg big bi, xam ne man mi perte naa. Mais dañuy ñaan rek ñu gën a góorgóorlu te jàppale tamit ki nga xam ne mooy Diop Sy, ndax mbébétam moo doon mu nekk Tiwaawan, jàppale Tiwaawan, loolu moo doonoon mbébét.
Ousmane Sonko nag xaw ma ci moom dara, laa xamul ci moom loolu jàmm ak salaam. Mu dikk may ñu jàmm ak salaam. Bu dee tamit moo fi ñëw, mu may ñu jàmm ak salaam, ndax ñun jàmm dong lañ tal. Yaa ngi may dégg? Waaw, ku ci sa doom am xelam gàtt nag, Ousmane Sonko buub la yóbbu. Mais man Sonko xaw ma ci moom lu bari. Jéggal ma foofu, dégg nga, nañ yemale foofu wax ji, ndax bëgg maa wax ci moom lu bari. Jéggal ma rek, dimbali ma ci Yàlla.
Waaw, léegi kon yaay, kon benn question rek yaay, ànd bi nga xamante ne waa Tivaouane ànd nañ ko, mu ñoom Diop Sy, ñoom Diagne Sy Mbengue, ñoom Galba, yow loolu noo ko gisee?
Ah waaw, dañoo war a mën a ànd liggéey. Liggéey la ñu bëgg, dañuy liggéey, dañoo war a ànd liggéey.
Mais ànd bi ànd politique la de wala?
Ànd, ah, bu dee ànd politique, ñoom seen affaire la, ñoom ñi ànd, ñoom ñoo xam seen intérêt, ñu lu tax ñu ànd. Yaa ngi dégg? Mais ñun daal jàmm lañ soxla ak salaam. Sonko daal moom, Sonko massage moom, Adji Sarr moom, nañu ci dimbale rek, ñu taluñu ko.
Waaw, merci beaucoup.
Yewwi Askan Wi moom, li tax ñu votel ko tamit, am yaakaar tam ci moom, parce que Sonko tam war nañu loo nga xamante ne si nii yaakaar naa buñ ko voteelee dinañ gis avancement ci réew mi, parce que ñun ñëpp ay chauffeur lañ, dañuy dawal, mais actuellement affaire yi dafa metti trop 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 suñu côté à propos de essence ak gasoil. Affaire yooyu noonu ñu ngi koy yokk ba mu jaaxal ñu, te tam gars yi tam ñu clients yi nangu ñoo yokk tamit kii yi quoi, seen paas yi. Affaire yi tar trop, te lépp waa Benno Benn Bokk Yaakaar ñoo waral loolu lépp, di yokk si affaire yi. Xam nga, buñ ko wàññi woon sax tuuti wala ñu bàyyi woon ko nam dem nam nekk woon jamonoy Abdoulaye Wade ak yooyu noonu sax mun na neex, mais tam dañuy yokk affaire yi.
Mais est-ce que nekkul ni jamono moo toll foofu?
Waaw, jamono toll na foofu tamit, mais tam boo yokk, am nañ ak yoo nga xam boo ko yokkee tam client yi nangu noo yokk, si ñun lay métti, maanaam yokku essence bi, yokku gasoil bi. Xam nga, client yi tam nangu noo yokk paas yi, boobaa si ñun lay méttee, ñun ñi nga xam ñoo koy sol di liggéey.
Parce que loolu moo tax ngeen bëgg a wàcce Benno Bokk.
Wàcce, jéem a wàcce Benno Benn Bokk Yaakaar, jéem a teg daal suñu président quoi, Sonko, ndax am nañ ci moom yaakaar trop moom.
Mais est-ce que foogoo leen ni Sonko bu jëlee réew mi, réew mi dina gën a metti? Parce que Sonko dañoo seetlu moom nitu fitna la, loolu la ñu seetlu si moom.
Non, maanaam ci yaakaaru mag ñi la rek, mag ñi nga xam ñoo fal Ablaye Wade, ñoo fal Macky Sall, ci seen yaakaar la. Mais ñun jeunes ñun xam nañ suñ avancement suba quoi, moo tax ñu bëgg a fal Sonko. Ñun nag am nañ ci moom yaakaar trop nag. Waaw, am nañ ci moom yaakaar trop, moo tax ñu bëgg ko sànni suñuy carte quoi.
Mais kon daal yéen, problème bi seen diggante ak Macky Sall moo tax fii Tivaouane moo tax loolu Benno Bokk Yaakaar?
Non, wax dëgg loolu la, mënuñu ko voteel. Affaire yi mu yokk ak yooyu noonu moom, wax dëgg sa ndax Yàlla moo tax mënuñu ko kii quoi, mënuñu ko voteel.
Kon macha Allah, léegi yow ban message ngay lancé jeunesse Tivaouane?
Waaw, li may lancé waat jeunesse Tivaouane mooy daal gën a góorgóorlu daal, gën a gëm seen bopp, bañ a laal alalu kenn. Ku nekk nekk si li nga nekk, gëm ci sa bopp, muy ngay def benn, ëllëg dina doon ñaar. Loolu daal laa leen ñaaxaat, ñu gëm seen bopp, nangoo liggéey, kenn bañ a taxawaalu, kenn bañ a soxla alalu kenn. Lu miti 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 miti, ñu toog muñ rek, xam ne yàgg-yàgg day jeex. Li moom affaire élection la rek, yàgg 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 li ñu bëgg moom Muy beneen président, muy Sonko, incha Allahu rabbi.
Yow loolu ban jàng nga si am?
Waaw, ñun affaire góor jigéen moom, ñun ay musulman lañu, kooku moom intéressé wuñu pour ñu ànd ci ak kenn quoi. Mais Macky Sall moo ko daganal ak moo ko araamal, kooku moom sérieusement ñun mënuñu ci wax lu leer. Mais li ñu wér daal mooy ñun ànduñu ci ku ànd ak moom. Ànd nañu daal ak ki nga xam ne bii mooy def ci réew mi, ci ndaw ñi ak ci ku mu mën a doon, li jub te baax quoi. Kooku daal lañ li jub sa baax mooy nga wutal ndaw ñi ñu liggéey, nga defal leen jàmm. Li fi bon ñu dindi ko, parce que dañu war a yar penc mi nag, parce que penc mi li fi yàqu lépp dafa bëri. Mais du Macky Sall kese ah, parce que ba ci opposition yi am na ñoo xam ne bii tamit nekkuñu nit ñu correct, te ñëpp dañu war a ànd correct liggéey. Man loolu laa gis rek, mais que le meilleur gagne, incha Allah.